Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñen na leen si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Bala ñoo dikk si vidéo bi leen war a dégtal, ñu daal di tënk tontu li nga xam ne kii di Ousmane Sonko jaar na ko jëmale si Guy Marius Sagna, di xamle que ne nag article 55 si constitution bi moo ko digle, noppi na ngir def déclaration politique générale. Fekkee assemblée nationale bi indiwaat na loi yi wax si ki nga xam ne nag moo di premier ministre, nee na kamte na ngir jàkkaarloo ak askan wi wax lim leen bëggal, waaye tamit bu fekkee ak le 15 juillet 2024 soppi wuñu règlement intérieur bu assemblée nationale bi, teewul dina amal déclaration politique générale, waaye du ko amal si assemblée nationale ba, waaye ci ab assemblée boo xam ne dafa boole ay sénégalais ki boroom xam-xam ak ñi liggéeyal ak Sénégal ak citoyen sénégalais yi. Moom daal lu ni mel la daal di xamle moom premier ministre Ousmane Sonko bi, mu nekk ab tontu boo xam ne tontu na ko ki nga xam ne nag moo di député bi di Guy Marius Sagna.
Xam nga dun, le problème est que mooy ce que vous avez vécu avec Idrissa Seck, loolu ngeen ñu bëgg a transférer alors que nous ne sommes pas les mêmes. Gis solution vision la, yaa ngi dégg, solution vision la. Comme Bougane na mu bindee ne sama tekki bii moom mooy dëxën naa ci lépp loo xam ne war naa mën a suqali Sénégal. Est-ce que yaa ngi comprendre? Solution vision la. Maintenant naka ngay acter vision boobu noonu, c'est sur la base d'un programme. Est-ce que yaa ngi comprendre? Livre bi da nga ciy bind énormément de domaines, mais domaine boobu noonu da ngay jël li nga bind dëxëñ ci biir livre bi, def ko ay 100 pages, 200 pages, 600 pages, explicité ko. Yaa ngi dégg? À travers cela nga daal di ñëw joxe la quintessence sur la base d'un programme ou d'un projet. Est-ce que comprendre? La leen dal ci Idrissa Seck ñun moo ñu dalut. Ñun dañoo xam lu ñu bëgg te xam fu ñu jëm. Chaque jour je vous le répète ici, dañoo xam lu ñu bëgg, xam fu ñu jëm. Yéen ba ngeen doon ànd ak Idrissa Seck xamu leen woon fi ngeen jëm, xamu leen woon ni ngeen bëgg. Ñun dañoo xam fu ñu bëgg, xam fu ñu jëm, te incha allahu rabbi daañu ca dox dem. Yaa ngi comme là, nous n'avons pas les mêmes démarches, nous n'avons pas les mêmes idéologies politiques, nous n'avons pas les mêmes convictions. Yaa ngi comprendre? Gis ñun ma wax la benn affaire fii nii, y a pas ay dañoo xam ne ñu dañoo ñëw andi lu bees. Lépp lu ñu andi lu bees yi tamit, incha allahu rabbi, ci nuñ ko nar a décliner rek la nar a doxee. Bu ñu nee rupture dans la pratique de l'État, rupture bi incha allahu rabbi daañ ko doxee. Yaa ngi dégg? Bu ñu nee nangam bu mu fi amati lañ doon ŋaññee gouvernement wu Macky Sall, loolu yëpp incha allahu rabbi bu jotee benn par benn dañ koy déjjati daal di sànni na le. Kanta la nga xam ne yoon moo ñu ko may dañ ko exercer. Gis man li ngay wax nii tey jii naan da ngeen andi lëf bu bees ak da yeneen ak yeneen. Gisuñu bu ñu yoon tënkoon nekk règlement intérieur assemblée nationale tënkoon ni 3 mois la doon dem, wóor na Yàlla laalo duñu jéggi 3 mois yooyu noonu, mais yoon moo ñu ko tënkul. Donc on prend notre temps, on fait ce qu'on a à faire. Xam nañ lu ñu bëgg te xam nañ fu ñu jëm. Encore une fois, bokkuñu ak yéen les mêmes pratiques. Yéen la ngeen def, incha allahu rabbi bu échoué ñun duñ ko def bu soobee Yàlla, wala boobu buñ nar a échoué tamit day doon loo xam ne toq lay doon, parce que quand même on a du mérite. Yaa ngi comprendre? Loolu laa bëgg nga daal di koy xam, daal di ñëw naa ay livre bi da ngeen ko jël ngeen daal di koy sëlëm. Encore une fois, ñun sëlëmuñ kenn. Les 17 millions de Sénégalais, man je le dis toujours, je donne l'exemple de mon père, quelqu'un qui a fait 35 ans dans l'armée, ànd ak sagoom, ànd ak xelam. Ousmane Sonko ne damay campagne législative, gars yi di dajale 330 millions, mu yëkkati 100 000 francs am ne carrément dugalal ma ko ma participer ci bi. Kooku kenn mënu koo sëlëm. Yéen a xamul li ngeen bëgg ba ngeen mun politique, xamul leen li ngeen bëgg. Aspiration yi déggoo li ma la doon bee changé, moo tax du leen ko comprendre. Déggoo li ay lay la la bis buñ ci yeggee ni ngeen comprendre incha allahu rabbi. Voilà, Idrissa Seck ne da leen doon dóor ay discours doo xamoo leen fi ngeen jëm, xamuloo li mu bëgg. Moo tax fu nekk mburoog soowu na fa, fu nekk mburoog soowu na fa, xamuloo li mu bëgg, sérieusement parlant quoi. Diggu li ma la li leen dal ci Idrissa Seck ñun moo ñu dul dal wala da ngeen comprendre. Ousmane Sonko l'avait bel et bien dit, man képp mënumaa développé bu réew, man képp mënumaa développé bu réew, te xam nañ ko. Gise ñun le discours de Ousmane Sonko est déjà passé dans nos cervelles. Yàlla xam na ko, Ousmane Sonko la muy wax dañ koo déglu xam ko. Ousmane Sonko kese mënul travailler ce pays là. Ñun ñii ñun ñoo war a def effort. Agriculture tool ya laa la wax de, àggaguñ fañ ko nar a robotiser, fañ ko nar a kiiwee, mais am nañ ay tracteurs. Soxla nañ jeunes yi ñoom ci jëm boppam ñu daal di jóg takk seen ndigg, ne serait-ce que laa la wax de, ne serait-ce que pour wane ne que carrément ñun kat bëgg nañ yëf yi changer, ñu daal di dem jàpp ci loolu noonu. Ñu xam ne carrément Sénégal am na jeunesse boo xamante ne pare nañ, taxaw nañ ngir jiite ce changement là.
Saa yi li ma lay wax nii dafa profond, déggoo li ma wax, da ngeen ko comprendre. Yéen da ngeen ànd ak Idrissa Seck mu fëgg leen ay discours lu nekk andi radical, nga naan Idi boys tëb di dal, ouais, c'est-à-dire nangam nangam. Idi fu mu leen mujjee? Discours leen, discours leen, discours leen, bu xamul fu mu jëm mu dem mburoog soowu ji. Ñun dañoo ànd ak Ousmane mu wax ñu loo xam ne ñun ñoo bëgg dégg. Gis li ngeen naan ay agriculture, ay robot ñoom ñooy def nangam, robot ñoom ñooy def nangam, foofu la àdduna bi toll, mais àggaguñ foofu ñun, te foofu lañ bëgg dem. Gis lépp loo gis processus la. À chaque fois booy rox dara ngay rectifier dara di changer dara, ngay rectifier dara di changer dara, ngay rectifier dara di changer dara, ba keroog ba ngay àgg sur les résultats escomptés. Yow mii la nga bëgg ak la nga bëgg sa àdduna wala boog sa askan adapté wook li nga xam ne moom la àdduna bi léegi joxe nga mën koo def, mais tu ne peux pas te lever du tic au tac. Ñun Sénégal bu ñu demee ba agriculture àdduna bi ay robot ñoom ñooy sànni jiw, ñoom ñooy arrosé, ñoom ñooy def nangam, mais on n'en est pas encore là ici au Sénégal. Li ñu mën mooy jeunesse bi, àll baa ngi nii ne gàññe, man l'étudiant noir, keneen ak keneen ak keneen, ba ci Ngom Pastef, ba ci Jóob laa la ñu am suñu benn jour boo xamante ne dañuy takk suñu indigé, kii yor jaasi, kii yor ileer, kii yor nangam, kii yor nangam, tracteurs yi dara ñu dugg ci biir àll bi, li tracteurs yi di def ñun ñu am beneen boor bañ koy def jee. Yaa ngi comprendre? Ñun foofu lañ toll parce que amala la suñu réew moo ñu ko jaral. Encore une fois ñun dañoo xam lu ñu bëgg te xam fu ñu jëm. Yéen ba ngeen doon politique xamu leen fi ngeen jëm, moo tax pratique yi bokkuñ. Li ngeen di reprocher Ousmane Sonko ne ñun ñoo leen ko gën a xam, mais ne serait-ce que pour ñun ñii laa de nga xam ne ñun ñoo doon génn ci mbedd bi di xeex, te xam nag lañ doon xeex lam doon, te xam nag lañ doon xeex lam doon, parce que xeexuñu dans l'aveugle, déedéet. Man mi en tant que un étudiant de droit mënumaa toog xëy suba di dem amphi suñu professeur naan ma liberté individuelle nangam, réunion et manifestation publique nangam, lii ak laa yoon may la lay yoon may la laa, ba pare Ousmane Sonko di génn di wax loo xamante ne man mii dama ko ci topp ba pare bàyyi li ma yoon may. Foofu ngeen réeri mbir. Ousmane Sonko n'a pas manipulé cette jeunesse, déedéet, daf leen a wax loo xamante ne moom la ñu bëggoon dégg, te man musuma koo dégg sa discours là sur Idrissa Seck. On va changer la donne, li fi nekk dañ koy génnee, andiwaat leneen lu bees, dundalaat yaakaar bi nga xam ne moom la ndaw ñi am ci Afrique, ndaw ñi am ci seen réew. Corruption bi ak yenn affaires yi nga xam ne moom la homme politique yi nekkee di jël alalu askan wi di ko dundee, bàyyi le peuple citoyen sénégalais lambda muy souffrir di dund. Ousmane Idrissa Seck n'a jamais tenu ce discours là. Amut te doo ma ko génneel, amut te doo ma ko génneel. Ñun fii ñu toll nii dañoo xam lu ñu war. Te Ousmane Sonko changement bi nga doon gis dafa dem ba Grand Théâtre taxaw wax ko, changement yi bis bu ñu ko apporté day jar heure bu ñu tolloo ci foofu noonu, bu ñu génnee, bu ñu gestoo gis leen yéen peuple sénégalais ngeen nekk suñu ginnaaw, parce que xam nañ ñu ñu amal affaire. Te nañ taxawee ba dëgg suñu tànk ne Macky Sall doo ko fi faagaagale, ala kulli xaal il va être le président de la République. Macky Sall ne ko doo doon le président de la République, mu ne Diomaye mooy doon président de la République, ñun ñu dem jël Diomaye boobu noonu porté ko ba fal ko ci nguur gi. Loolu la ñuy defaat bu lépp loo xamante ne nas na ko ngir jëmale Sénégal kanam, ñu daal di ànd protéger loolu. Encore une fois ñun dañoo xam lu ñu bëgg te xam fu ñu bëgg a jëm. Bokk ñu woon ak yéen seen jamono ni ngeen doon demee pratique boobu la, mais amul résultat. Nous, nous savons ce que nous voulons et nous savons où l'on veut aller. Bokkuñu déedéet. Ousmane Sonko dañoo gëlëmal. Ousmane Sonko man mënu maa wax lenn loo xamante ne day ñëw déggoo li ma la de ba ñuy ñëw ba tey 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 jii ma lay wax fu ñu ko mënti gazé, fu ñu ko mënti nangam teg ko, déggoo li ma la de. Am naa sama benn professeur boo xam ne c'est un magistrat, daf may encadré, dem ko naan monsieur ndax lii yoon la, mu ne ma nangam lii du yoon, parce que yoon waxeewul nangam ak nangam ak nangam. Ba ci bañ koy première arrestation bañ koy def ca mars 2021 ca rond-point Jet d'eau bu ma juumul, jaaral nii mu ne du ma fa jaar. Monsieur est-ce que lii yoon la? Mu ne ma mukk mukk, te du benn yoon. Mënoon nañ ko bàyyi mu jaar fu mu bëgg a jaar, donte nag pour des raisons de sécurité mënoon, mais amul benn disposition loi boo xam ne day naan diw jaaral fii par la force. Ngeen bëgg a toog fii naan ñu Ousmane Sonko laa nangam dañoo sëlëm, déedéet sëlëmuñ ñu, dañ ñëw wax loo xam ne dana réalité la, ñu jàng nag ànd ak loolu fas yéene koo jëfee. Foog ngeen bàyyi loolu xel. Ñun dañoo xam lu ñu bëgg, xam fu ñu bëgg a dem.